Kébémer ke la sunu 2% bi jógee. Gars yi jóg nañu, Ablaye Ndoye wéyal.
Gars yi jug nañu. Lawra Daw moom moo génn, Matar Diop moom moo ko war, féete na ci ligne bi. Waaye ki nga xamante ne mooy Tindo 2 jaar na caaraas, Modou Kese moom moo ko war. Tindo 2 génn na fu mu toll nii, moom mi nga xamante ne Modou Kese moom moo ko war. Jackpot ñëw deuxième position, troisième position Ndigal, quatrième position Altaay caaraas bi. Waaye ki nga xamante ne moom mooy Abdourahim moom moo jiital fas yi. Tindo 2, Modou Kese moom moo ko war, dool naka ñaari balan moom père génn na jaay di tourner tournal professeur Sayer Thiam, joxe na lu ma tam mooy cinq longueur. Ndigal deuxième position, troisième position Barka, quatrième position Altaay. Abdourahim moom moo jiital fas yi moom père.
Ndeysaan, Abdourahim moo jiital fas yi, waaye maa ngi fi ak sama doom Ablaye Ndoye, mu tamit maam Cheikh. Maam Cheikh, dañu koy bàyyi rek ñam ko. Maam Cheikh, tey yaa ngi en direct rek ci rajo Sénégal ci li nga xam ne mooy hippodrome Ndiaw Macodou.
Waaw Père Diawara, groupe C bi moo jóg noonu. Maintenant ki génn ci kanam mooy Ndigal. Ndigal génn na ci kanam. Ndigal moo génn ci kanam. Troisième position Altaay moo fa nekk. Quatrième position Baraka 2 moo fa ne, doomu Tibotin la. Waaye maa ngi seen ki nga xamante ne nii mooy Linguère Diarra, mi ngi ci groupe bi. Waaye ki génn ci kanam ba léegi mooy Altaay. Altaay ñëw na en troisième position, Père Diawara.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Tourné nañu Ablaye Ndoye.
Tourné nañu.
Ablaye tourné nañu.
Ndigal remplacé na.
Ablaye, Ndigal remplacé nañu ñëpp. Waaye attention, Ablaye Ndoye, dañoo ànd nag. Tindo di doo ñëw na ci ñoom. Tindo di doo ñëwaat na, xale bi da koo yëgal xel wi ba pare toogaat. Tourné nañu ñoom ñaar, ànd nañu def benn fas. Waaye Altaay ñëw na ci troisième position. Tindo di doo ñëwaat na, waaye xale baa ngi waaf, loxo yi daa mel ne dafa fees ci biir gi. Waaye ñoom ñaar ñëpp la seen loxo fees. Ñoom ñaar, waaye duuraat nañu Tindo di benn karawaas. Ablaye Ndoye yëgalaat.
Wax nga dëgg moom père.
Dawal Ablaye Ndoye.
Ah, wax nga dëgg, mais Ndigal génn na, Pape Demba Cissé moom moo ko war. Deuxième position Tindo 2, ki nga xamante ne moom moo ko war moom mooy Modou Kassé. Troisième position ki fa nekk moom mooy Baraka. Altaay fu mu doon rétrogradé carrément moo ak Jackpot. Waaye ki nga xamante ne moom mooy Baraka mooy jaar ci arage bi. Baraka ngi dem, waaye ki nga xamante ne moom mooy Tindo 2 moo génn kanam ba léegi moom père. Di la wax ne ñoom seen rawante dina neex. Baraka doomu Tibotin bi génn na par Fabulous White, Fabulous Dancer, Northern Dancer. Baraka boo gis réew ni génn na. Deuxième position Tindo 2, troisième position ki fa nekk moom mooy Abdourahim ak ki nga xamante ne moom mooy Ndigal. Quatrième position Rawda 2, cinquième position Altaay. Ñooy laal ki nga xamante ne moom mooy ligne droite bi. Ki nga xamante ne moom mooy Abdourahim lancé nañ ko ci ginnaaw mu dem wuti ki nga xamante ne moom mooy Baraka, waaye Baraka génn na.
Baraka sori na Ablaye Ndoye. Ablaye, Baraka sori na. Tindo ni ñëw àdduna bi diib na tuuti. Waaye Baraka ba tey mi ngi ci kanam, sori na, waaye dawal nañu Ablaye Ndoye. Attention, attention Ablaye Ndoye, attention, dawal nañu président Cheikh, dawal nañu président Cheikh mu wuti Baraka, dawal nañu président Cheikh mu wuti Baraka. Mais Baraka li mu joxe dafa sori Ablaye Ndoye. Waaye attention, président Cheikh xam na course, attention, sori na ko lool. Waaye ah, attention, xale bi daanu na. Xale bi waroon si bi waroon président Cheikh daanu na. Baraka de ñëwaat remplacé waat na ko. Kon daal ñoo ngi ci rawante bi métti, Ablaye Ndoye wéyal.
Ñooy ci rawante bi métti. Baraka de woo ngi nii tourné jàkkaarloog 200 mètres bi, waaye président Cheikh mooy deuxième position, troisième position Rawrado, quatrième position Tindo 2, cinquième position Altaay. Baraka 2, Tibotin, Fabulous White, Fabulous Dancer, Northern Dancer, deuxième position président Cheikh Nour par Loven Los Darsan ba Ala Jokowar, troisième position Laurado, Soleil de Minuit, John Quartz, Sade Zol, Northern Dancer, quatrième position Altaay, Kat Green, Kaldoun Kal Kak, cinquième position Tindo 2. Moom père di la wax ne daw noonu ba tey ñoo ngi noonu. Altaay Baraka 2 signé na li nga xamante ne moom mooy deuxième victoire am.
Ablaye Ndoye, Baraka 2 raw na.
Daa daanu.
Ablaye Ndoye, Baraka 2 raw na. Rawel gi wér na, wan nañu gannaaw. Baraka 2 moo raw premier, waaye ki nga xam ne moo am deuxième moom itamit dañuy xaar les résultats officiels pour mën koo indi. Waaye nag fas wi nga xam ne sooke bi daaneel na ko it, moom itamit dañuy xaar ba xam lan moo ko daaneel, ñu leeral ko moom itamit. Waaye loolu yëpp ay fait de course rek la, Ablaye Ndoye.
Wax nga dëgg mon père. Groupe 3 baa ngi noonu, daw nañ ba téye. Dafa nekk course boo xamante ne course bu lu normal la, mooy li ñu waxoon sànq. Ndaxte bu fekkee ne El Capo ak ki nga xamante ne moom mooy Xaatim, bu ñu ñëwee ñoom ñooy raw, moom mu troisième leen. Bu ñoo ñëwul rek forcément moom moo war a nekk li nga xamante ne moom mooy favori. Signé na li nga xamante ne moom mooy deuxième victoire moom Baraka 2 ci li nga xamante ne moom mooy. Yow fas yi nan ngeen ko préparé ba tax mu daal di ñëw daw li mu daw ak stratégie bi ngeen ko dawalee tey? Dañu yaakaaroon ne bu ngeen jugee doo ko doon xaar kenn, ñu gis la nga téye ko troisième, quatrième position. Ndax loolu luñ la digal la wala yow yaa jël sa responsabilité bopp?
Parce que loolu luñ ma digal la quoi. Na fas yi buñ jugee suñu xàcc bi moo waroon dem, Altaay moo waroon a dem far man ñëw génn sama fas am neexaay. Léegi man ma toog bàyyi ko mu dem. Bañ demee ba kaw digg tàllal ba nee na saw mu daan ma naan ñëwal avancé la, ma daal di avancé, Yàlla defal ma Waaw, si biir dawal bi.
Ci biir dawal bi la la wax ñëwal?
Dama defal jàmm, Yàlla may ma ndam tamit. Ma koy santee sama ñaanu waajur bu wér.
Kon Nene Sow moom daal moom moo doon coach ci biir dawal bi.
Waaw, moom Waaw, moom sama mag ju baax la, yéene na ma torop.
yéen ñaar yéen a bokk ay écurie moo tax.
Nene Sow, waaw, maa ngi koy sant tamit bu wér. Billaahi.